Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka wa an'ama ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahabatihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmi ddin wa sallama tasliman kasira. Mbokku jullit yi, gannaaw bu nu sante Yàlla suñ Borom subhanahu tabaraka wa taala, buur bi nga xamante ne moom rek a jara santa. Soo ko sante muy yokkute, boo ko santul muy musiba. Ñu ñaan Yàlla, yal na ñu Yàlla musal ci loolu. Di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, moom mi nga xamante ne jaamu Yàlla la, ndawal Yàlla la, waaye itam yonent Yàlla la, sallallahu alayhi wa sallam. Moom la Yàlla tànn, yónni ko ci mbindeef yi, jox ko diine lislaam, mu ñëw ak moom. Diine jooju nag dafa nekk diine joo xam ne leeraayam mu ngi mel ni daal guddi bi nu mu leeree noonu la bëccëg bi leeree, wala bëccëg bi nu mu leeree noonu la guddi gi mel ci leeraay. Pour woon la ne leeraay diine googu, tabarakallahu, yëpp a em. Kon boog Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi koy ñaanal njégal, di ko ñaanal mucc, di ko ñaanal barke ak xéewal, Yàlla defal ko ko, waaye tamit defal ko njabootam, ba tamit defal ko saxaaba yi nga xamante ne ñoo ko jàppale ci liggéey bi, ak ñi nga xamante ne ñoo topp jéego yu rafet yooyu ak jéego yu baax yooyu ba keroog la ñuy dajee bés penc, muy yomal qiyaam. Ku jëf-jëf ju baax, Yàlla gis woon la ko, fay la ko, yal nañu ci Yàlla boole. Ku jëfit jëf ju ñaaw, Yàlla woon la ko, fa tabarakallah, yal nañu ci Yàlla musal. Ndax itam suñ Borom subhanahu wa taala mu wax ci Alquran ne: fa man ya'mal misqaala darratin xayran yara wa man ya'mal misqaala darratin charran yara. Kon mbir mi noonu la demee. Bu ko defee, ñu ngi sant Yàlla bu wér a wér a wér bi nga xamante ne suñu Borom subhanahu wa taala moo nu may fekkee ak tal, bàyyi ñu ak wér gu yaram ak kattan ba nu fekkee weeru koor bi ren. Naam, daaw defoon nañ ko, ren ji fekke nañ, te dañuy ñaan Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala ñu fekkee ko déwén itam. Bu ko defee, fekkee nañ ko ren, fekkee 10 fan yu njëkk yi, fekkee waati tamit yeneen ñaari la 10 fan yu ci topp. Tey jii ñu ngi ci 10 fan yu mujjee yi. 10 fan yu mujjee yooyu nag, mu nekk loo xamante ne am na solo ci biir weeru koor bi, ndax itam 10 fan yu mujjee yooyu ci la li nga xamante ne mooy Laylatul Qadri, ci 10 fan yooyu la nekk. Mu nekk bés boo xamante ne nag, wala guddi goo xam ne nii guddi gu ama am solo la, waaye guddi gu màgg la. Guddi la boo xamante ne nii sunu Borom subhanahu wa taala moo njëkk a wax ci guddi boobule màggaayam ak lépp loo xamante ne def na ko ci ay teraanga, def ko ci guddi googule. Boobu suñu Borom subhanahu wa taala moo ko njëkk a wax ci biir Alquran. Sunu Borom nee na subhanahu wa taala ci suratu Duxaan, Borom bi nee na: bismillahi arrahmani irrahim, inna anzalnahu fi laylatin mubaraka. Yàlla suñu Borom nee na Alquran gi de, ñun ñoo ko jël wàccee ko ci guddi goo xamante ne guddi gu barke la. Pour wan la ne guddi googu barke bu mu àndal, Yàlla ci suñu bopp moo ko njëkk a tudda ci Alquran ne: inna anzalnahu fi laylatin mubaraka fiha yufraku kullu amrin hakimin. Borom bi subhanahu wa taala nee na guddi googule ci laa wàcce Alquran gi lépp, wàcce ko ci guddi googu, muy guddi Laylatul Qadri, te muy weeru koor. Nee na nag guddi gu barke la de. Nee na ci guddi googu no, ci guddi googule ci la Yàlla di def li nga xamante ne muy programme mi yi mu am ci at bi, ci guddi googu la koy def. Moo tax mu ne fiiha yufraku kullu amrin hakim. Ñi war a fekkee déwén, ci guddi googu la ko Yàlla di programme. Ñi warut a fekkee déwén, ci guddi googu la ko suñ Borom di programme subhanahu wa taala. Pour wal na ne guddi googu lu mu omb kenn mënu koo wax ba mu jeexal. Su ko defee nag, jaamu Yàlla rek moo ñu ci war. Bu ko defee, jàng Alquran moo ñu ci war, istigfar moo ñu ci war, zikrullahi moo ñu ci war. Waaye nag rawatina nag guddi gi di ko dundal ak ay nawafil ak ay ibadat yoo xamante ne sunu Borom subhanahu wa taala nangu na ko. Bu ko defee nag, guddi googu moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wala sax balaa ñu dem ci waxu Yonent bi, Yàlla subhanahu wa taala delluwaat na ci Alquran di wax màggaayu guddi googu ak ngeneeli guddi googu. Moo tax suñu Borom subhanahu wa taala ne: bismillahi arrahmani arrahim, Inna anzalnahu fi laylatil qadr wa ma adraka ma laylatul qadr, laylatul qadr xayrun min alfi shahrin, tanazzalu almalaika warruuxu fiha bi idni rabbihim min kulli amr, salaamun hiya hatta matla'i alfajr. Borom bi subhanahu wa taala nee na ñun ñoo jël alquran gi boole ko, wàccee ko ci guddi googu ñuy wax laylatul qadr. Muy guddi goo xamante nag mu ngi am ngëneel goo xamante ne moo gën ki jaamu Yàlla junney weer. Xayrun min alfi shahrin, ki nga xamante ne dafa jaamu Yàlla junney weer, yow guddi googu boo jaamuwee ci Yàlla lu Yàlla nangu gërëme la ko rek, yow yaa gën ki nga xamante ne jaamu na Yàlla junney weer. Kon mbokku jullit yi, mu nekk loo xamante ne am na solo. Nekkut guddi boo xamante ne caaxaan nañu ci war, déedéet. Nekkut guddi boo xamante ne dañ ci war a caaxaan. Nekkut guddi goo xamante ne dañ ci war a def lu ñu neex, suñu bànneexu bakken, jaamu Yàlla yoo xamante ne kenn xamul fan la ñu jógee. Demeewut noonu de. Dafa am jaamu Yàlla bu ñu Yàlla sas pour ñu def ko ci li nga xamante ne mooy weeru koor, mooy ci guddi googu noonu. Ndax guddi googu suñu borom nee na malaayika yi sax dañuy wàcc, tanazzalul malaayika, malaayika yi yëpp dañuy wàcc jóge ci asamaan ñëw ci li nga xamante ne mooy ci guddi googule. Ñu wàcce ci suuf si di sabal tur Yàlla, di màggal tur Yàlla, di jaamu Yàlla borom bi subhanahu azza wa jal. Bu ko defee nag, nee na nag Jibril alayhi salaatu wassalaam dina ànd ak ñoom, ñu ñëw nag ci suuf si, ñëw ci guddi googule di màggal borom bi subhanahu wa taala, di ko jaamu ak jaami Yàlla yi ba keroog la boor di set. Noonu la ko Yàlla waxee. Ñuy jël nag jaami Yàlla bi, jaami Yàlla bi ak tiranga Yàlla bi, di ko wasaare ci àddina si, di ko wasaare ci jaamu Yàlla yi, di ko wasaare ci jullit yi. Moo tax Yàlla nee na salaamun hiya, guddi googu jàmm rek moo ciy am, jàmm rek a ciy am, mucc rek a ciy am, hatta matla il fajar, ba keroog la fajar bi di xar. Su ko defee nag, nañu bokk Yàlla, rafetal jaamu Yàlla bi, waaye nag xam nañuy jaamu Yàlla am na solo. Bu ko defee nag, moo tax borom bi subhanahu wa taala wax na ko ci alquran, rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam moom itam wax na ci ne, nee na Yàlla suñu borom am na guddi goo xamante ne dañ ko wax laylatul qadr, ne lillahi fihi laylatun xayrun min alfi shahrin, man hurima xayraha faqad hurima. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne borom bi subhanahu wa taala am na guddi goo xamante ne guddi gu ama am solo la. Li ci Yàlla def ci jaam, li ci Yàlla def ci xéewal, li ci Yàlla def ci barke ak teranga. Nee na képp ku ko Yàlla xañ, xañ na la lu bari, xañ na la jaami àddina, waaye itam xañ na la jaami àllaaxira. Kon mbokku jullit yi, guddi boobu lan moo ñu ci war? Ma ne jaamu Yàlla, istigfaar, jàng alquran, nawaafil, di naafila, di ñaan Yàlla suñu borom jégal, di ñaan suñu Yàlla suñu borom Yàlla nangul ñu suñuy koor, jégal ñu suñuy bàkkaar. Loolu yëpp nga koy def ci guddi googule, ma ne dina am solo. Moo tax Aïcha radiyallahu anha, jabaru yonente la, jabaru yonente bi la, mooy Aïcha. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, bu bés bi jotaan, Aïcha daf ko daan laaj ne: "Ah, ya rasulallah, bés bi de su jotee, naka lañ war a jaamu Yàlla suñu borom subhanahu wa taala? Lan lañ ci war a def? Guddi bi naka lañ ko war a dundalee?" Su ko defee nag, rasulullahi ne ko ne: "Ah, soxna Aïcha, guddi googule dina am solo lool ngay jàng alquran, dina am solo lool ngay def nawaafil, dina am solo lool ngay def zikrullahi, waaye nag dina am solo nga saxoo ñaan bi le." Mu ne ko: "Mooy bay ban ñaan?" Mu ne ko: "Ñaan bii de koy saxoo ci guddi boobu noonu." Mooy ban ñaan? Mooy: "Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni." Yow Yàlla suñu borom, yaay kii nangu njégal, yaay kii jégalaate, yow yaa nangu nga, sopp nga koo xamante ne mu lay jégalu. Kon yow Yàlla suñu borom, maa ngi lay ñaan nga jégal ma. Yonent bi lii la waxoon Aïcha pour mu koy def ci guddu laylatul qadri. Kon bokku julliti, ñaan baa ngi noonu, nañ ko saxoo. Waaye nag ñun dañoo defaralal suñu bopp, waaw, jagleel suñu bopp ay yeneen jaamu Yàlla yoo xamante ne bokkul ci guddi bi, te dañ koy def ci guddi bi. Bu bés bi jotee, nga gis xale yi wala nga gis ñeneen ñi, ñeneen sax ay mag la ñuy doon, dañuy dugg ci kër yi, ñi yore ay laket, ñi yore ay palaat, am na ñuy yore sax ba ci ay sabar. Waaw, ñu ne dañuy ñaan déwénal, waaw, di woy ay woy yoo xamante ne kenn xamul fan lañ ko jëlee, ay woy yoo xamante ne dëppoowut ak sharia. Léeg-léeg nga gis kuy jël kàddu Yàlla, turu Yàlla bi sax, di ko woote wala di ko tudda tuddin boo xamante ne ñëweewul noonu. Masalan, nga gis kuy wax laa ilaa, laa ilaa, laa ilaa, yemale ko foofu rek. Boo ne laa ilaa, dàq nga jaamu Yàlla, ndax di nga wax ne amul benn buur bu ñu war a jaamu, daal di fa yem. Loolu moom tawhid nangu ko. Waaye boo waxee ne laa ilaha, da nga war a illa Allahu, amul benn buur bu ñu war a jaamu illa Allahu, ku dul borom bi subhanahu wa taala. Su ko defee nag, loolu nekk loo xamante ne am na solo. Guddi bi noonu lañ koy dundalee, di def zikrullahi, di jaamu Yàlla. Yaa xam nga defee ko sa néeg, yaa xam nga defee ko ca jumaa ja. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bu bés ba jotaan, bésu Laylatul Qadr muy i'tikaaf, dafay yee ay njabootam, dina yee Ali, dina yee njabootam, yee ay jabaram, waaye sax dafay dem ba ci ay gorom. Su ma ne gorom mooy Ali ibn Abi Talibin, kooku moo taxoon doomu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di Fatima. Rasulullah dafay dem ba ci seen buntu bi, mu nokk buntu bi, ne leen: "Jóg leen ngeen jaamu Yàlla, jóg leen ngeen dundal guddi gi." Kon boog bés boobu bésu jaamu Yàlla la, du bésu caaxaan, du bésu tiye sabar di wër ci dëkk bi, di wër ci mbedda yi, di dugg ci kër yi, di wax loo xamante ne santuñ la ko. Yooyu daal ay mistake la yoo xamante ne ñu ngi ko bugg a dugga di jaamu Yàlla bi te newu fa. Kon boog mbokku jullit yi, Laylatul Qadr daal mu ngi noonu. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na: "Lillahi fihi laylatun xayrun min alfi shahrin, man hurima xayraha faqad hurima." Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na Yàlla am na guddi gu mag, am na guddi gu màgg, am na guddi goo xamante ne guddi gu barke, guddi bu am ngeneel, guddi goo xamante ne léppam ay teranga la, léppam ay xewal la. Waaye képp ku Yàlla xañ guddi googule, yow yaay ki nga xamante ne ñàkk nga, yaay ki nga xamante ne perte nga. Kon nag yal nañu Yàlla musal ci loolu. Nañu fexe dundal guddi googule, jaamu Yàlla, tudda Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala. Li rek a ci am solo. Waaye nekk foofu di wax loo xamante ne ni santuñ la ko, di jàng loo xamante ne santuñ la ko, ah, loolu yaa ngi sonal sa boppa de. Waaye nag liñ la wax, boo ko defee di nga am tiyaabu, di nga am ngërëmal Yàlla suñu Borom subhanahu tabaraka wa taala. Su ko defee nag, ñu xam ne malayka yi dinañ wàcc ci kaw suuf si. Malayka yooyu nag, bu ñu ànd ak Jibril wàcc ci suuf di sabal tur Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala, dañuy seet ñi nga xamante ne ñoom ñooy jaamu Yàlla te di ko sellal, ñu ànd ak ñooñu. Waaye duñu xool ñi nga xamante ne dañuy dundal ay bidaa wala di dundal ay loo xamante ne ay bokkaale Yàlla la. Bokkuñu ci ñooñu, duñ leen sax xool, duñ leen sax toppatoo. Ñi nga xamante ne ñooy dundal sunna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci kaw suuf, di jaamuwee Yàlla comme ni ko suñu Borom santaane, di jaamuwee Borom bi subhanahu wa taala comme ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam indee, ñooñu la ñuy àndal di sabalandoor ak ñoom turu Yàlla bi, di màggalandoor ak ñoom Laylatul Qadr bi ba keroog la boor bi di set. Bu boor setee nag, ndeysaan, ñu daal di delluwaat ci kaw asamaan. Bokk julliti, xanaa bëgguñu toog ak malayka yooyu, bëgguñu bokk ak ñoom ñaan yu baax yooyu nga xamante ne moom la ñuy indaale jëlee ko ci kaw asamaan si? Su ko defee nag, nañu dundal guddi bi ci jaamu Yàlla, nañu dundal guddi bi ci jàng Alquran, nañu dundal guddi bi ci zikrullahi, nañu dundal guddi bi ci ay nawafil. Waaye nag téye ay bool, téye ay sabar, téye ay palaat, di dugg ci kër gi, ñi di wax naan dinding daba taba, keba daba taba, ñi di wax naan taalabo nin taalabo, ana Abdu Jàmbaar yu kenn xamul. Yooyu bokkul ci guddi bi. Guddi bi daal santuñ kenn mu def loolu. Yooyu buñ koy def ay aada yoo xamante na ay aada la yoo xam ne ñun ñoo ko sosal suñu bopp, ñoo ko sosal suñu bopp. Waaye diine indiwu ko, santuñu ko tey, santuñu ko suba. Li ñu sant daal mooy dundal guddi gi, jaamu ci Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala, bari ci jàng Alquran, bari ci istigfar, bari ci tamit nawaafil te muy naafila. Bu ñu ko defee de, dinañu daje ak ngërëmal Yàlla suñu Borom subhanahu tabaraka wa taala. Ñu bàyyi caaxaan nag, caaxaan amul solo. Li am solo daal mooy jaamu Yàlla. Te 10 fan yu mujj yi chance la ci ñun, chance bu mag a mag a mag a mag, chance boo xamante ne 10 fan yu njëkk yi bu la rawee mënuloo cee jaamu Yàlla, yeneen ñaareelu 10 fan yi ñëw mënoo cee jaamu Yàlla. Kon 10 fan yu mujj yi fexeel ba nga am ci ngërëmal Yàlla subhanahu tabaraka wa taala. Kon mbokk yi, fii la ñuy yem, ñu ngi jégalu. Yal nañu Yàlla defal jàmm te defal leen ko, insha Allahu taala. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.